Sama gars yi, ci lu ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm, dal leen ak jàmm, yal na jàmm yàgg ci yéen. Bon, tey ñëwaat nañ encore ci beneen vidéo. Vidéo bi nag mi ngi wax lu am am importance. Waaw, ñaari xale jigéen lañ woon, kenn ki mi ngi tudd Astu, kenn ki mi ngi tudd Nabu. Ñaari xale jigéen nag nekkoon ñaari xale jigéen yu baax, macha Allah. Jàng nañ ba pare ba am bac, kenn ku ci nekk yaa ngi wër liggéey, maanaam ñoom fu mu nekk nii liggéey la ñu wër. Astu ak Nabu ñoom ñaar dañoo dogal ne dañoo postuler ci même entreprise, maanaam même entreprise ñoom ñaar fa lañ postuler. Ci noonu Astu daal di dugal foofu CVM, Nabu aussi daal di fay dugal CVM. Entreprise bi nag, entreprise bi ay yére la jaay, ay yére da koy importer États-Unis di ko jaay yére fii nii. Mu nekk entreprise bu mag a mag a mag a mag, ba képp ku nekk jeune rek bëgg nga faa liggéey. Nabu ak Astu ñoom fa lañ postuler. Par chance Yàlla may leen chance far nag léegi ñu jël leen nag far ñu liggéey foofu noonu nag. Léegi nag Nabu ba mu yëgee nouvelle bi ak Astu bu ñu yëgee nouvelle bi dañoo kontaan bi bëgg a dee, parce que salaire bu baax lañ leen fay, ndax je crois que chaque mois di leen fay salaire bu baax a baax a baax. Ak Sénégal gi nga xam ne liggéey fi ñàkkee, boo amee liggéey moom doo ko gëmee Yàlla. Ah, ci noonu nag Astu ak Nabu commencé liggéey ci entreprise boobu noonu nag. Entreprise bi nag affaire de yére, comme ni ma la ko waxee, ay yére lay jaay, ay yoonu ay yére yu daal Amérique la ko jëlee di ko importer Sénégal fii di ko jaayaat fii nii. Waaye borom entreprise bi ci boppam, ki nga xam ne moom entreprise bi, benn candidat kese la ci soxla, maanaam moom benn candidat la soxla. Astu ak Nabu ñaar lañ, mais kenn la ci soxla, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi liggéey liggéey bu normal, liggéey bu baax a baax a baax. Léegi nag borom entreprise bi ci boppam mënut ñëw exactement ne kii laay jël bàyyi kii. Léegi da leen woo ñoom ñaar ñëpp, mu ne leen: man nag wax dëgg Yàlla sama entreprise bi benn benn nit laa soxla, te yéen ñaar yéen a postulé fii nii. Léegi nag dinaa leen testé fii ak 2 mois. Waaw, fii ak 2 mois nag naa leen testé, xool naka ngeen liggéey ak yow noonu. Ah, su fekkente ne nag liggéey bi li ngeen liggéey seet na, neex na, baax na, bu baax mën naa leen jëli ñaar ñëpp ngeen liggéey fi. Bu fekkee tamit nag kenn am na kenn koo xam ne vraiment moo ci gën a compétence que keneen ki, kooku laay récupérer. Léegi nag Nabou Astou tamit daal d'accord loolu. Biñ d'accord loolu, ñoom ñaar ñu commencé liggéey entreprise bi. Un mois écoulé, maanaam weer jàll na. Benn jour nag lu garaaw dafa xew ci entreprise bi, maanaam dañoo toog ba ci kanam am benn paa bu fa ñëw. Paa bi nag mi ngi xeeñ xun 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 xun, yére yi mu sol moom mi ngi tilima tilima tilim ba pare nag am ay bënn bënn. Boo gisee da nga koy bëgg sax, da nga koy sax yërëm. Kenn nag bëggul nag paa bi ñëw place am, ndax paa bi dafa xeeñ xeeñ ba kenn mënu supporter xetam gi. Bi mu egsee fëgg, bi mu fëggee Asu ma ko gis. Asu mu ne Nabu, mu ne ko ah, mu ne ko doon xool paa bee ne dafa mel ni paa bi dafa bëgg dugg waaye mënu ubbi bunt bi. Ci noonu Nabu daal di dem ubbi porte bi. Bi mu ubbi porte bi, paa bi di xeeñ, Nabu daal di fatt bakkan yi. Bi mu fattee bakkan yi, mu ne ko: sëñ bi, loo bëggoon? Ah, paa bi ne ko: man de sama doom moo aaye ngénte, léegi nag ma bëggoon na yére yi ma sol yóbbu ko ci ngénte bi. Léegi Nabu ne ko agsil. Paa bi bu mu agsee dafa bëggoon toog ci chaise yi. Léegi bi mu demee bay toog ci chaise yi rek, Nabu ne ko: déet déet déet, góor gi, xaaral ma ñëw noonu, xaaral ma ñëw. Daal di dem jël benn banc tegal ko ko ci buntu entreprise bi, ne ko toogal ni maa ngi ñëw. Nabu daal dem ci Astu. Bi mu demee ci Astu, mu ne ko Astu, mu ne ko ah, mu ne xoolal paa bi dafa xeeñ, wool gardien ñi génne ko fii balaa muy xeeñal place bi. Astu ne ko: ah, bul wax loolu, kii client la, dama nga laaj ko lan la bëgg. Ah, Nabu aussi da dëppaat. Bi mu dëppee ne ko: sëñ bi, lan nga bëgg? Paa bi ne ko: man de sama doom moo ay ngénte, ma bëggoon nag yére yu ma sol yóbbu ko xew ma. Nabu ne ko: waa, topp ma. Nabu daal di jël paa bi yóbbu ko fi nga xam ne fa lañ jaay fëgg jaay, maanaam fi nga xam ne fa lañ jaay fëgg jaay, fa la ko Nabu yóbbu. Ne ko nag fii nii mën nga fi choisir yére bu la neex, yére yi seeruñu, fii am na bu 1500, am na bu 500, am na bu 2000. Waaw, boo demee kër ga ñu fóotal ko nga sol ko. Léegi nag ci noonu paa bi commencé tànn yére yi nga xam ne moom la ko Nabou présenté, yére yi nga xam ne ay 500 lay jar, ay 1000 francs, ay yooyu noonu daal. Après ci noonu rek am benn grand bu fëgg. Grand ba mu fëggee, Nabou daal di gëstoo. Bi mu gëstoo gis benn grand bu jëntal sol benn costume, gaari oto bi tooy xepp, waaw, ci buntu entreprise bi rek. Nabou daane Nabou daan ne pap sëñ bi toogal xaar ma fii, maa ngi ñëw. Daal dem nag ci grand bi ne ko: "Sëñ bi, ça va?" Grand bi ne ko: "Ça va très bien, loo bëggoon?" Grand bi ne ko: "Man de dama bëggoon ay yére yu ma sol parce que dama am réunion." Après léegi Nabou daal di jël grand bi yóbbu ko fi nga xam ne fa lañ jaay yére luxe yi, maanaam yére yu baax yi. Fa la Nabou jël grand bi yóbbu ko foofu noonu, bàyyi paa bi ci fëgg jaay. Ci noonu Astu mi nga xam ne moo nekkoon ci place bi daal di gis paa baa ngi tànn, mu ñëw, mu ne ko: "Sëñ bi, ça va?" Ah, sëñ bi, paa bi ne ko: "Ça va très bien." Mu ne ko Nabou, Astu ne ko: "Yow la def fii?" Mu ne ko: "Man de sama doom ay xew, léegi nag ma bëggoon yére yu ma sol, loolu moo tax ma ñëw fii." Astu daal di xool paa bi ne ko: "Waa sëñ bi, yére yi nekkul yére pour dem xew, léegi kaay." Astu daal di jël paa bi yóbbu ko fi nga xam ne foofu la ñuy jaay yére yu baax yi. Bi paa bi agsee, Nabou daa gisoo gis paa baa ngi taxaw. Mu ne ko: "Waaye Astu, paa bi li mu def fii?" Astu ne ko: "Ah, kii da jënd yére." Mu ne ko: "Yow fii yére yu baax yi nii, yére yu luxe yi nii, paa bi mënu koo jënd. Kii newoon naa ko mu dem ci fëgg jaay tànn foofu yére, bu demee kër gi ñu futal ko ko, loolu mën na dem xew." Astu ne ko: "Eh Nabou, régleel nag yow paa bi nii yére la jënd comme grand bi li mu jëndee yére. Donc waroo jël grand bi du ko indi ci yére yu baax yi, jël paa bi du ko yóbbu ci yére yu fëgg jaay. C'est comme si que paa bi wala c'est comme si que grand bi dafa gën paa bi, te ñoom ñaar ñëpp client lañ. Léegi yow jaayal sa grand bi, man ma jaay sa paa bi." Nabou daal di continuer di jaay grand bi. Astu daal di expliquer paa bi ne ko yére yi nii 15 000 lay jar, yii 20 000 lay jar, yii 30 000 lay jar ci yére yu baax yi. Paa bi ne ko: "Ah, man de sama doom bi joxoon na ma 50 000 pour au cas su ma bëggee yére ma jënd ci." Nabou daal di récupérer 50 000 yi, naan astafurlaa kay. Astu daal di récupérer 50 000 yi. Bi mu récupérer 50 000, paa bi daal di tànn yére yi, xaftaan bu rafet, xaftaan bu macha Allah boo xam ne 30 000 lay jar. Mu ne ko: "Papa, bii de 30 000 lay jar, yére bi de boo ko solee moom dama xew moom dina baax ci yow." Daal di yëkkati wecc itam daal di koy delloo paa bi. Ci noonu Nabou ak grand bi, ñu grand bi continuer di visiter, continuer di visiter ba à la fin grand bi mu ne moom ci jënd tut ndax yére yi nag couleur yi mu fi gis neexu ko. Nabou nag daal di mer na ko: "Yow, ça fait une heure de temps maa ngi lay gunge ngay tànn, nga toog ba heure bii nga ne jëndatoo. Yow lii waroo ma ko woon def nag, lii moom neexuma." Biñ toogee dans 2 jours, benn bis nag Astu ak Nabou dama xëy ci entreprise bi. Léegi nag mu am benn oto bu tooy bu gaar ci buntu entreprise bi, oto bu rafet sax, oto bu rouge. Mu am nag benn paa bu fa wàcc ci oto bi. Ci noonu Nabou daal di njëkkalante. Bi mu njëkkalante dem ubbi bunt bi, gis benn paa boo xam ne mi ngi rafet, macha Allah, parfum baa ngi neex, am barbe bu rafet. Nabou xool paa bi ne ko: "Waa góor gi, ça va?" Ah, paa bi ne ko: "Ça va, alhamdulilah." Mu ne ko: "Yow mii sa kanam gi am na lu ma jox de, am na fu ma la xàmmee de." Paa bi ne ko: "Billaay sama doom, man de xam naa lu baax a baax a baax." Nabou ne ko: "Yow nekkoon paa bi fi ñëwoon temps yee passé ne daa bëggoon yére, day dem xew?" Paa bi ne ko: "Waaw, man la de." Mu ne ko: "Ah, yaa mel nii, yow yaa moom oto bi?" Paa bi ne ko: "Waaw, maa moom oto bi de. Gis nga Yàlla li muy def, maa moom oto bi, te entreprise bi nga nekk ki ko moom sama doom la, man mi maay bàyyam." Nabou nag daal di tiit nag, xulli bët yi nag, xol bi daal di fet fet yi commencé, ñu koy waxee commencé trembler lox laa la wax. Téléphone bi mu yor sax da koo bàyyi mu daanu, maanaam téléphone bi dafa tiit ba téléphone dafa rëcc daanu laa la wax. Ci noonu paa bi nag: "Gis nga sama doom, Yàlla li muy def. Yow man mii ngay waxe yow, sama doom moo ne ma naa dem def li ma def, moo taxaw ma dem sol soleen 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 ko pauvre, soleen soleen ko ñàkk, ñëw dugg ci entreprise bi xool naka ngeen di comporté ak nit bu ñëwee mel nii ak nit bu ñëwee mel naa. Yow ñëw naa man pauvre, nga yaakaar ne man daal lu bon rek laa mérité, mérité ma ci yére yu baax yi. Nga gis koo xam ne sol na costume rafet, am na oto rek, yóbbu ko ci yére yu baax yi." Mu ne ko: "Soxna si, xeebaate baaxul. Nit du xeeb moroom, nit du xeeb nit. Nit boo koy xeeb da nga koy xam, mais yow xamoo ma, xamaa moo xamaanoo ma, da nga xeeb benn jour rek gis ma nga di ma xeeb, te xamoo ne que ne entreprise bi ngay lekk nii sama doom moo ko moom." Mu ne ko nag: "Xool naa ba xool xam ni que sama entreprise bii mënu ma la fay continuer di fi bàyyi ngay liggéey, ndax sama doom day tukki te bëgg na buy tukkee dina fi bàyyi koo xam ne bu demee xelam dina dal. Xale bu jigéen bee ne kee moo baax, ndax kee li mu wax dafa am wax ju am solo. Adduna bi ñëpp benn lañ, ka nga pauvre, ka nga am xaalis, ñëpp benn lañ. Waaye waroo jël ku pauvre di ko classé ci moom lu bon la war a mérité, ku am xaalis moom lu moom daal lu am xaalis kese la war a mérité. Lu baax daal, lu rafet daal, borom xaalis yi ñoo ko mérité. Pauvre yi moom ñoom daal nañ dem lu bon yi daal." Moo tax sama gaay, xeebaate moo baaxul. Jamono gii da ngay gis ne koo xam ne da nga koy gis mu sol yëre salte, yëre bon, nga yaakaar ne kii daa pauvre, waaye Yàlla xam na ne boo xoolee sax Sénégal gi mën na ko jënd. Ñu ci bëri noonu la ñuy def, dañuy yor ay milliards seen compte yi, mais c'est fekk ni Maanaam ñoom ñoo bëggul di wanewu. Moo tax képp koo gis rek ak ni mu mënta mel, considéré ko ni kii am na xaalis, doo sonn te bul xeeb kenn, te ñëpp kenn tanewul kenn. Mais yow da ngaa ki sol costume rek moo am, ki sol yére baadoola kese moo pauvre. Ah, loolu képp ku koy gëm yaa ngi trompé wu lourdement.